La cure de la dictature. Dictature mi ngi tàmbalee samp ci réew mi. Réaction bu yees la bu bawoo ci président mouvement Gëm Sa Bopp les jàmbaar, Bougane Gueye Dany. Mu def ci page Facebook am daal ne dictature mi ngi tàmbalee samp ci réew mi, ñu ngi ko fi tàmbalee installé, te ña koy doxal nag fi mu ne nii tàmbali nañ seen ab liggéey. Bokk na ca la koy firndeel convocation Barthélémy Dias ak Madiambal Diagne ak arrestation, libération activiste bii di Abdou Karim Gueye Xrum Xax, maanaam jàpp gi ñu ko jàppoon bàyyiwaat ko ak wool gu ñëw Barthélémy Dias ak Madiambal. Loolu firndeel na ci lii, bokk na ci lii firndeel na tàmbali nañ seen liggéey. Te nag liste bi day mën naa gën a bari lii de ci fan ak semaine ak weer yi di ñëw. Nañu xaar convocation yi ak jàpp gi gën a bari lii nga xam ne moo tàmbali am ci réew mi fi mu ne nii. Ndax kat mbir moom ab commande la rek boo xam ne commande bi moom joxe nañu ko ak ay tur yu ñu bind en rouge, nga xam daal ñoom la ñu war a kon amal seen liggéey ki ñoom ñi doxal dictature bi. Bougane moom jot naa ñam. Bougane déjà emprisonné, mooy moom jot naa ñam. Moustapha Diakhaté ak Cheikh Thiam ñu noppiloo leen. Ay chroniqueur ci réew mi ñu di leen menacé. Lan ca bëgg rek mooy fexe daal ba ci réew mi ñoom ñi nekk ci réew mi yees, képp koo xam ne da ngay wax lu wuuteeg la ñu bëgg ñu noppi loola rek. Imma nga noppi, imma ñu yóbbu la ci kaso bi rek. Ñi nga xam ne nag ñooy doxal liggéey bokk na ki ñoo xam ne ñoom dañuy am yaakaar bu remaniement di amaat ci gouvernement bi ñu baleen fa. Moo tax ñu taxaw ngir di ñoo tax ñu nekk fi mu ne nii daal ne faaw rek ñu exécuter bëgg-bëgg yi nga xam ne moom la sàkku ci ñoom moom jaag mi. Yaakaar naa jaag nag xam ngeen ko moom. Pour exécuter daal commande yu jaag moo tax fi mu ne nii ñoom ak itam bañ ñu amaat remaniement jëlee leen fa ak bëgg lu ko neex, moo tax fi mu ne nii ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooy exécuter, ñooy daal jëmmal bëgg-bëggam moom jaag. Moom mi nga xam ne daa taxawoon publiquement dal ki seen kaw. Ministre yooyu nag tiit tax ñu bëgg a rattrapé waat loolee, moo waral kon ñu tàmbaliwaat arrestation yi nga xam ne kon dañ koy def rek ngir bëgg lu ko neex daal. Man daal bëgg lu ko neex rek, waaye itam teg ko ci wàllum populisme. Populisme goo xam ne daal la nekk ci ginnaaw mooy dictature goo xam ne ci dëgg-dëgg nag lañ bëgg a installé ci réew mi. Mitterrand nag am na lu mu waxoon. Mitterrand day neewoon na ab dictature day bu xasee nekk ca la mu nekk doo am concurrent mukk, doo am ku koy daal mën a faire face mukk, lu may peuple ba ci boppam ñoo jug taxaw ne ko nag doy na daal. Loolu daal la jàpp. Te itam jàpp ne daal résistance ci koo xam ne daal moom day def fànn gu mel ne wàllum dictature, loolu devoir la. Lii day mooy réaction bu yees bawoo ci président mouvement Gëm Sa Bopp les jàmbaar, Bougane Gueye Dany. Mu def ko ci page Facebook Mouhalim.